Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na am na xew-xew bu xew Louga ba coow tàmbali ci jóg. Ñu déglu ñi nga xam ni ñoo ci jot a àddu, ko defee ñu ñëw ci faram-fàcce gi ak yéen, incha Allah.
Maaleykum waa Sénégal, Jacob mi ngi leen di nuyu, di leen di jaar. Dafa am benn alerte bu mu bëgg a def ci hôpitalu Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, muy benn soxna soo xamante ni Mati Ka la tudd, dëkk Kokki. Moom Mati Ka di silmaxa, jëkkëram di silmaxa. Yàlla may ko doom, jabar ji am seex. Vendredi bële ci ginnaaw ñu téye ko fa ba tey di jeudi. Li tax ñu téye ko fa mooy problème mu 15 000 francs, maanaam 30 000 la war a fay lal, ñu ni ko da ngay fay moitié bi. Mbokk yi, may laaj suñu services sociaux yi lan lañ fiy jariñ, nga xamante ni way laago yi nga xam ni war nañ leen a taxawu lu jëm ci wàllu social, lan lañuy jariñ ci suñu hôpital yi? Ndax ndaw soosu noonu war nañ koo téye ci koo xamante ni boroom këram silmaxa la, ndaw si silmaxa la, mu leer ñi ñii lu ñu lekk sax problème la, nga bëgg leen a fayloo 15 000 francs boo xamante ni yow leer nañ ni la ñii nga koy fayloo amuñu ko. Alerte boobu laay def, waaye dinaa ci dikkaat ci domaine yu baree bari yoo xam ni dina xew ci hôpital yi, te loolu mën na ñàkk, ndax nag war nañ di dawal yërmande, rawatina suñu services sociaux yi. Lii seen rôle mooy ñu taxaw way laago yi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw.
Kàddu yooyu, ginnaaw bi ko mbokk mi yëkkatee, dem nañu ba ci borom këru ndaw si ki nga xam ni moom moo wasin, ñu téye woon soxnaam ci hôpital. Lii la wax moom itam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Louga, mbokki Sénégal ak bitim réew, fu waay mën a toll rek, ñu ngi fas yéene jàkkaarloo ak suñu mbokk moo xam ni mi ngi tudd Abdul Karim Diaw, ñu gën ko miin ci Mara. Yàlla dogal mu am xew-xew bu am ci hôpital fan yi weesu ba ay nit àddu ci. Biñ ci àddoo itam, la nga xam ni moom la ñu wax, ba ma ko déggee man dama dal di woo kilifa yu bokk ca hôpital ba. Ñoom nag ñu ne weddi ci gémmiñu boroom moo gën a yomb. Wolof di wax naan tungu ne du teew ñuy nataal. Yàlla dogal ñu dox ba ñu jàkkaarloo lu ñoog sëñ Abdou Karim mi nga xam ni mooy boroom kër yi soxna si nga xam ni si moom la ñu wax ni dafa nekk ci hôpital bi ba war a génn, ñu téye ko fa ndax 3000. Wax ji de noonu la demee ci tënk. Loolu nag, bu ñu Yàlla dimbalee, incha Allahu danañu teg kàddu gi nga xam ni moom la mbokk moomu wax ba noppi, waaye ngeen déglu kàdduy sëriñ Abdou Karim Diaw, mu tudde ko Mara, mu wax leen dëgg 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 mbir mi nu mu demee, nettali ci gémmiñu boroom. Ko defee, sëñ Abdou Karim, ngay leeralal mbokk yi mbir moomu nu mu demee. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku jullit yi. Ñuy nuyu ñëpp di santaat Yàlla. Fépp fu doomu aadama nekk di dégg kàddu gi, boo ko déggee Mara Diaw, ñu koy wax Abdou Karim Diaw, mi ngi lay nuyu di la jox loxo xolam. Mu am lu ma naqari lool. Bi mooy sama ñaareelu yoonu Louga ñëw fii wala ñetti yoon, ndax dañ ma toog kooki ba mu yàgg ñu am benn vidéo xawma buñ def ci téléphone yi.
Ni ma li xew nan la xewee, ma ni leen lan la, ñu ne Mara day dafa am ku nekk ci réseaux sociaux yi bu ko ñuy wax Sakob la, xawma ku mën a doon. Man liñ ma wax rek laay wax, ndax maanaam Sakob ci boppam biñ la bi ma toppa di topp affaire bi dañ ne ma noonu la tudd. Waaye gannaaw Yàlla ak yonent ba tooñ na ma, ndax daf ni maanaam dañ fee ñëw man ak sama soxna, ñu téye ñu fi ndax 3000, te loolu amul. Ndax man bi ma duggee ci hôpital bii, sama soxna moo fi jiitu. Bi ma xëyee suba fi laa ko fekk. Lépp luy ordonnance boo xamante ni nii maanaam bindoon nañ ko ci bi mu muccee, am na jullit Yàlla boo xam ne ci hôpital bi la nekk, fi lay liggéeyee, donte nanguwul sax ma tudd ak turam ndax mbaaxam. Waaye danaa ni moom keroog bañ bindee ordonnance, moom moo jël benn mbuus xool lañ bind lam ca am mu indi ko. Lañ ma ca wax ni maanaam moom amu ko. La may ci jot a dugalit yaakaar naa bu matee 20 000 francs ca la yem. Xëy na nag am na ordonnance yoo xam ne mu ngi doon génn ci biti ci pharmacie bi, moom amu ko woon. Waaye moom lépp loo xamante ni am na ko doon na ma ko dimbalee. Hôpital boobu nag yéen même boo dul maanaam tey ñu ma xam, waaye war nañoo xam ni ki wax wax ji li muy wax nekkul. Ndax ku ma xam, xam na ni duñ ma téye fenn ndax ay millions sàkkantuma ak 3000. Kon moom tooñ na ma ba ca kanamu Yàlla. Xëy na nag man naa am dañ ko ko waxloo, man waxuma ko ko, sama soxna waxu ko ko. Lii daal laa bëgg ngeen xam ni waa àddina képp koo xamante ni nii seetaan noonu na loolu wala mu déglu loolu, mu xam ni man Abdou Karim Diaw Mara Diaw ca Kokki, kenn ku ne xam nga ko ci rajo bu ci nekk. Man weddi naa loolu, loolu amul. Ndax su amoon ni damay taxaw fii ni dama loolu moo am. Man bañ naa ko ba hôpital bii ba mu fi duggee dama ni leen képp koo xamante ni yaa ngi dugg ci hôpital bii war ngaa sant Baye Jili mii nga xamante ni nii moom moo fi def lii ba tax na ni tey kenn ku ci ne gis ci sa bopp. Ñi fi nekkin maa ngi leen di sant pen kenn woonaguma fi benn ñàkki tey, te buñ ma wonoon ñàkki tey ngi ni dama koy wax nii, ndax man ci rajo laay yëngu. RTS bu Louga xam nañ ma, Walf Fadjri bu Louga xam nañ ma, Facebook xam na ma, rajo Kokki xam na ma. Man lu ma ragal a wax te du fay jooy. Ma bëgg a wax ni daal lii moom mu wax amul. Man hôpital bi awma problème, duñ ma téye ci million ba may téye ci 3000. Loolu daal mooy li gën a gudd ni mu gën a gàtte. Loolu daal moom ma ko waxoon. Dama taxawoon nag ni dama koy porter plainte. Te ñi ci nit ku ne yaa moom sa genn wàll, nit ku ne ñi ci des moom seen genn wàll. Ñu ci bëri dañ may ñaan ni ma bul xalaat loolu ndax xamuñu lu ci yéeg ak wàcc. Lum la mën a naqari bësanteel ak sa xol te bàyyi lii mu sedd. Waaye Sakob la xawma ku mën a doon, tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla. Maa ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm, di wax ni daal xëy na nag lii nattu la, ndax mën naa am Yàlla moo jaarale li nii, ndax dara bala ko Yàlla defar il faut mu am jafe-jafe. Te man lii bañ ko defee gis naa ci sama bopp, ndax ñi ngi ma ciy dimbale façon dimbal boo xam ne defoon naa danaa dund ba dee duma ko am. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wàccee foofu samay kàddu.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen ku jëkk ki li mu wax. Defe naa Jacob la tudd, Louga la nekk, di nekk ci presse bi di ci yëngu. Ki ci des mooy borom këru jigéen ji nga xam ni moom moo fi am doom, ñu koy wax Abdou Karim Diaw. Dégg ngeen kon kàdduy Jacob li mu wax, nee na suñu services sociaux yi lan la ñuy jëriñ ci hôpitaux yi. Loolu question bu baax la, bu jara am, bu jara laaj la, ndax service social lii njëriñam mooy képp ku ñëw ci hôpital bi, Yàlla dogal na sa loxo jotul sa ginnaaw, ñu taxaw la kemtalaay liñ la mën a taxaw ca la nga xam ni moom la moo tegu ci sa ndodd. Li ñu leen war a wax kay xëy na services sociaux yi mooy ñu yokk seen teewaay. Loolu moom ala kulli xaalin ci li am ñu war leen ko wax la, ñu yokk seen teewaay, di gën di orienté itamit patient yi ak seeni mbokk, ngir ñu xam ne am na bërëb boo xam ne bii boo fa demee la la hôpital topp mënees na la ko woyefalal, la ca des nga daw dem ci say mbokk. Dëgg la, Abdul Karim ak soxnaam ay néew ji doole lañu, ndax Yàlla dogal na ñu am natt bu dal seen kaw. Waaye yaakaar naa ne nag Sénégal ñëpp soxla ndimbal. Daanaka nag Ñii dañuy wéye seen sutura, ñii wéye seenub sag, waaye koo fi gis rek daanaka cas social la. Hôpital nag, mission bu njëkk mooy faj, waaye mission boobu mënut a taxaw mukk nag lu dul dafa am xaalis bu mu koy defee, te xaalis boobu mi ngi génne ci ticket yi nga xam ne moom la malade yi di fay. Loolu mooy li am. Kon su fekkoon ne hôpital ku ñëw mu teggil la ko, defal la ko gratuitement, ragal naa ne bu ñu demee ba ca kanam hôpital dootul mën a fonctionner ni mu war a fonctionner. Kon nag wéy lompañ la, wàññil nañ ko genn wàll gi, def nañ seen wàll. Su doon Sénégal wala boog Louga ak yi ko wër, ku ñëw ñu wàññil la 50%, yaakaar naa ne kon hôpital bi nee na nër bu yàgg. Li nga xam ne moom la xale bi wax nag ak li boroom këram wax bokkul. Mooy dañ leen faa tiye, dañ leen faa tiye. Tiye bi nag amul moom. Li am mooy xale yi ay prématuré lañu woon, ay prématuré. Yàlla na leen Yàlla def dawalub yiw. Ñoom ñaar ñëpp sax dañu dawlu. Kenn ki tey ci suba bi ñu xëyee di ko tudd si la dawlu. Tey la ma jël date bi, tey la, maa ngi doon xool datu kii bi, le 24, defe naa le 24 novembre 2024. Xale bi ci la mujj dem. Kenn ki fekk na moom ca njàlbéen ga la demoon. Su fekkoon ndaw si dafa wasin, amul césarienne, amul benn jafe-jafe, xale yi amuñ jafe-jafe, du fa toog. Kon kenn téyewu ko fa. En réalité téyewuñu ko, téyewuñu ko it pour 15 000 francs yi. Lañ ko téye mooy dañoo yóbbu xale bi ki desoon ca pédiatrie ba, moom mu toog di ko nàmpal. Loolu mooy réalité bi. Dem naa fa man ba gis ndaw sa. Loolu nag mooy am suite de couche lañ lay yóbbu, mooy fa nga xam ni fa nga wasine, fa lañ lay bàyyi. Li ci ëpp dañ lay bàyyi sax ci cour bi noonu. Loola moom xëy na lu ñu war a lijjantiwaat la tamit, ba jigéen ñi nga xam ni dañoo wasin, seen doom nekk ci pédiatrie te xëy na mënuñu ko nàmpal si, bu ñu dëkkul ci dëkk bi, ñu seet nu ñu leen mën a dimbalee, ndax c'est pas évident nga am itam mbokk moo xam ni danga fa mën di fanaani. Kon loolu teewul dool defal nañ ko ca moom lu ñu defalul ay moroomam. Ñenn ñi ci ëtt bi la ñuy fanaan, bu nàmpal jotee ñu dem nàmpal. Moom dañ ko jox ab néeg mu nekk fa. Loolu maa demal sama bopp ba gisal ko sama bopp. Li mu wax itam ne lu ñu lekk sax amuñu ko, wax dëgg Yàlla loolu moom àggul foofu tamit, àggul foofu, ndax am na seede bu fa nekk boo xam ne bii Kokki la dëkk. Am na moom ci boppam dëggal na loolu, nee na sëriñ bi bi mu déggee wax ji ci boppam da cee réagir, da cee réagir. Moom borom këram ca rajo Kokki bi mooy Abdou Karim, ca rajo Kokki ba fa lay def ay émission. Li am nag mooy ab citoyen dafa war a nekk toujours en alerte. Loo gis te nga xam ni jàpp nga ne dëng na, nga jubbanti ko. Li baax sax xëy na léeg-léeg nga am occasion di ko wax, parce que li intéressé nit ñi mooy train yi tardé, mooy li baaxul moom ngay dénoncer. Saa yoo amee occasion gis lu baax it, nga tàccu ba ñëpp xam ne la ñuy def lu baax la. Hôpital boobu su fekkoon ne def nañu lenn lu jaaduwul, am naa fay mbokk, am fa njaboot, am fay xarit, am fay am di jàmm. Loolu lépp dama cay joggi kon wax la xam ni moom la ñu def, dénoncé ko ca kaw, parce que man féetewuma kenn ku dul fa dëgg ga féete. Waaye su fekkee nag wax jib na tamit te mën a ayibal, déggoon ngeen ma fi ci coow lu jëkk la ba nga xamee ne am na position ba ma ci amoon. Sama soxna sax xawoon na ci am tuuti ñagg-ñagg, waaye man loolu laay yëg. Li am daal mooy su fekkee ne yow dafa am koo xam ni kii dafa nekk ci situation d'indigence, xëy na loxoom taxu ko jot di ginnaawam, situation boobu am na, nga bëgg koo dimbali, demal nga lijjanti li nga koy dimbalee. Nga dem nag ci kilifa yi nga xam ni ñoom ci la seen loxo nekk, ndax 15 000 francs yooyu ñu ko wàññil, mënoon nañ ko ko bañ a wàññil nag, parce que dossier yi muy lijjanti ci sañ na koo dem lijjanti, saa yu dikkee ne ko bëcc seen kanam ñu wàññi ko.
Waaye ñoom ñoo ko wax ne ko demal nga lijjanti ji dossier yi. Kon ñooñu bañuñu koo dimbali. Tudd gi nga xam ni tamit moom la ca tuddoon turu ndaw si ca njàlbéen ga, moo indi tudduk borom kër gi, ndax moom moo waxal boppam turam. Moo tax ñu am sañ-sañu tudd turam. Kon loola tamit xaw na xajam ay bokkam, ay jegeñaaleem, ay am di jàmmam. Biñ ko déggee daf leen a choqué, parce que kooku nan lay nekk ci benn situation ba muy jar ñu koy wili pande pour 15 000 francs? 15 000 francs, man su ma ko yëgoon ca saasi, ca buntu hôpital ba moo fa taxawee, yaakaar naa ni Yàlla baaxee na ma ay nit ñoo xam ni ku ma leen woowoon balay mat 10 minute ñu yónnee ma 10 000 yu mu mën a fayee la mu lañ ko yoral, la mu yore, paas ca, yóbbu ca, mottali ay garabam. Yaakaar naa loolu. Kon coowu 15 000 francs mënoon naa bañ a agsi fii. Ànd ak nag wax ji demeewul noonu nga xam ni noonu la demee dëgg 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 dëgg. Plainte bi mu wax itam dëgg la, nit moomul boppam. Te it nag ku am droit de réponse, am foo mën a waxe, dañoo wax tegal la, jarul dem ci yoon, da ngay wax teg. Li ci des mooy citoyens yi dégg, ñoom danañu xam fan la dëgg ja féete. Ala kulli xaalin, li ñuy soññ ñun suñuy doom ak suñuy jarbaat yi nekk ci presse, ñu gën a dem nag gëstuwaat xam-xamu presse, xam loolu tubaab di wax éthique ak déontologie, xam conscience professionnelle. Mbir bala nga koy génnee nga xool sensibilité bi, waaye nga dem ca source ba fa nga xam ni moom loo ca indi génnee ko teg ko ci plateau bi, kenn du ci ne lii lu mu doon, kenn du la ca toppit topp goo xam ni gii mënoon naa jur leneen. Kon ci loolu lañ leen di gën a soññ, ndax nag liggéey dafay rafet. Ab dëkk boo fa nekkee bokk ak ñëpp, ñëpp di say mbokk, ñii di say dëkkandoo, ñii di say am di jàmm, di say mbokki mbokk, wala ñuy say xariti mbokk, boo yëkkati ay information da nga koy xool bu baax a baax. Loolu lañ leen di conseiller, matuñu leen conseiller nag. Ko defee foofu la ñuy yemale kàddu gi ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.